Merci beaucoup mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre, dañu bàyyi xel fii ci Lery TV. Gërëm leen bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee, ñu ngi fi Mbacké école 2, macha Allah, ci spectacle bi nga xam ne moom la Doudou di amal fii ne, macha Allah. Ñu ngi ak ndaanaan boo xamante ni, macha Allah, dama leen ko présenté, mii ngeen jëmm ji. Nee naa leen ndaanaan ci ndaalay naan su ma leen naan, macha Allah. Alaaj Thioune Boutique, nuyu naa la.
Waaw doom day, maa ngi leen nuyu baax a baax, di la siyaare te di la jox sa wàccuwaay bu baax.
Waaw, mu mel ne yaa ngi teew fii ci bisu Doudou bi. Nan ban yëg-yëg nga am tey ba tax nga toog taxaw ñëw fii?
Waaw, yëg-yëg moom mooy nekk doomi Bawal rek, mu nekk doomi Bawal, te ñun amuñu lu dul Bawal, te nuñ du keneen soxlaa doomi Bawal soxla kooku dañuy ñàkk ba doomi Bawal am ba pare. Loolu mooy suñu teewaay.
Doomi Bawol ñàkk nga am ba pare.
Waaw.
Lan ngay wax artistes yi nga xamante ni nii ñoo nekk au niveau du Bawol, ci cadre ñu booloo aussi di lëlu di def ay formation? Parce que très souvent dañuy wax ni waa Touba ñoom amuñu plastique, en même temps aussi itam amuñu diction et tout ça, voilà quoi. Donc lan ngay wax ci loolu?
Waaw, li may wax moom mooy ab artiste moom benn mooy wërta late fu waay dem fekk ko fa. Waaw, loolu baaxul ci artiste, te artiste it wërta fexe ba soof. Mooy soof mooy léeg-léeg nga def dara ñu ne kii dafa soof. Lépp njariñ nag, waaw, bëri ci bët nit ñi quoi. Te lépp solo mooy artiste dafa war a yaru ba pare, da ngaa war di yeete, da ngaa war di jàngale. Ndax man li may def muy appel yi comédie la, mais maa ngi yeete, ndax bëri na ñoo xam tey doo leen woowoon tey yow di la wax dara rek, sa xel danaan yar ci cuun nga coupé ko. Kon yaakaar naa kon ñu ngi yeete, te yeete googu rek moo am solo ci artiste.
Moo am solo ci artiste. Ok, macha Allah, am na solo trop. Mu mel ni kon yow gis nañu ci li ngay yëngu, mu mel ni yow ay appel ngay def di woote. Très souvent doo am ay problème ci ñenn ñi nga xamante ni ay artistes lan, ay nit lan, nga woo leen appel ñu toroxal wala ñu wax la loo xam ne xëy na ci sa cadre liggéey nga nekk quoi.
Waaw, léeg-léeg day am, léeg-léeg ñu woo nit mu xaw a dem def neneen, mais duñ paree duñ ko envoyé vidéo, du ko seetaane rek day bëgg, day mujj kontaan ba moom sax moom mooy mujj joxaale yeneen numéro pour nga wol ko.
Macha Allah, moo lay may ouverture pour nga mën a am yeneen accès daal.
Waaw, pour nga mën a amaat yeneen accès yeneen nit ñi sax moom.
Kon ñu waxaale gars yi à occasion ne mbir mi méttiwul. Ku nekk ñun neen ni ku nekk da ngay jàppale sa morom ci li muy liggéey. Affaire yi du toroxal doomu aadama wala leen. Ku nekk sa métier la, nit ku dana opté ni lii laa bëgg di ko def. Ñu bàyyi xel loolu, nga xam ne Thioune li muy liggéey nit ñi bari ñu ngi ciy kontaan, parce que loolu day rataxal diggante, day tax sénégalais yi ñëpp nekk benn. Waaw, lan ngay wax sa diggante ak Cheikh Sarr?
Waaw, Cheikh Sarr moom sama diggante moom lépp la, ndax Yàlla dogal na dafay Non, dafa sama waay la, sama waay la ba ndeysaan démb rek la ma woo naan ma télé bi sa télé la, comme que da ngaa am bis ñëwal nga toog nga wax Sénégal yi.
Gars yi nee nañ mooy sa bête noire de.
Man ko dinaa ñëw moom duñ ba du sa dañuy déggante, ndax nit ku baax la.
Macha Allah.
Dafa maa fan comme ni ma gars yi bëggee daal. Waaw.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy téléspectateurs yi ak Thioune Boutique lan lay waajal?
Waaw, li may wax moom mooy na gars yi ñëw abonné ci chaîne bu mag bi, ndax Waaw, DTV li ma wax Waaw, Lery TV.
Lery TV. Lery TV, Lery. Waaw.
Li ma wax naan kontaan naa ci abonné ak sem yi.
Macha Allah.
Na gars yi abonné te sem.
C'est sem.
Di wax ne ñoom maa ngi leen invité sama bis bi nga xamante ne mooy le 14 février.
Le 14.
Ma woote ko fii ci Verde bu mag, incha Allah.
Publicité da ngay fay pub de.
Waaw, non, amul problème. Waaw, kon Mi ngi noonu, le 14 février.
Baax na. Xam naa dañuy invité sax ñu ñëw ñun.
Non, waaw, Lépp ay ñëw, ñëpp ay ñëw, incha Allah.
couverture lépp. Incha Allah.
Kontaan naa bu baax, yàlla yàlla def jàmm. Na gars yi abonné ci ñoom baax baax, ndax ni ma ko waxee rek, du la neexoo génne wane ji lu bon te kenn du ci mën dara. Kon doo wane lu baax, wane loo xamante ne nit ñi dañ ci am njariñ.
Da ngaa baax.
Kon baax na ñu abonné ci yow.
Bu la neexoon aussi nga jafe-jafe lu wala nga xaw a kii quoi, mais yow borom baax nga, kontaan Merci beaucoup.
Non, non, Ok, sëñ Fall. Ok.